Saa su ngeen di wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye, gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen baal àq baax, di leen ko baal, di leen ñaan a jàmm ju yaatu, di ko sàkku ci yéen. Di ñëw rek ci ab tënk bu gàtt gàtt, comme ni ko jëwriñ ji sàkkoo ci ñun, muy bis bi nga xam si ne bis la bu ama am solo ci dund ak jaar-jaaru Jamaatu Ahibaay Cheikh Alassane, waaye di bis boo xam si ne bis la bu ñu war di amal, di ko baaxu amal at mu ne, di ab ensemble général, ngir lan? Di ci leeral liggéey bi nga xam si ne moom la ñu romb ci at mi ñu weesu. Ñu nekk atum 2024, doon leeral atum 2023, li nga xam si ne suñu borom dogal na ñu liggéey ko ci lépp. Ndax sunu ki nga xam si ne moo taxawal déere di Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma dafa waxoon ne ngeen laaj nit ñi lu man te di ko wax fu ñu koy def. Kon jàpp naa tey képp ku teew ci ensemble général bii, wala nga teewlu kàddu yi nga xam si ne jube na fi, jaar ci secrétaire général bi, jaar ci jëwriñ ji, da nga ci xamee bu baax a baax ci ne maanaam mbooloo mi li ñu leen doon laaj lu leer la, waaye ñin ko doon joxe def nañ ko fa wér ba leeral leen ko. Ndax soo dégloo rapport bi, diglu social li ñu def ci xeetu ndimbalante ci seen biir, ci biir mbooloo mi, ci biir koor gi ñu daj ay yére yu bari yóbbu ko ci nit ñi, sukkar ak galaas lu bari ñu yóbbu ko ci nit ñi, taxaw ay nit ñu bari ñoo xam dañoo nekk ci hôpital, ñu fekk leen fa, taxaw leen ba ñu génn. Jàpp nañ ne bu ñu yemoon foofu dong rek, maanaam doyoon na sëkk ab liggéey. Ñu dellu ca nag ñi nga xam suñu borom dogal ñu àndoon na ñoom liggéey bii, te suñu borom dogal ñu jiitu ji, mbooloo mi dellu ca seen kër yi, fekk fa njaboot ga ñu jaaxle lool, ñu taxawu leen ca jaaxle googe ba taxaw xew-xew ba xew-xew mel na war a mel. Jàpp nañ ne bu ñu yemoon foofu doy na sëkk. Waaye boo xoolee li ñu dajale ci ab koppar ni mu toll, ñu taxawal ci benn bis boo xam dañ cee jëmmal Serigne Darou Assane, taxawu màggal gi ba màggal gi mel ni mu war a mel, ba ku ñëw na ah màggal gi de macha Allah. Jàpp nañ ne point yooyu buñ ci tënkoon ci benn rek doy na sëkk. Rawatina li nga xam ne jàng nañ ko ci ay kaamil, rawatina ñu bindal Serigne Darou Assane benn kaamil ci benn bis, li ñu taxaw ci ay màggal ak i xew-xew ak i ndaje ak ay ndigal yu wàcc Darou Ndiaye, jàpp nañ ne yooyu benn buñ ci defoon képp rek maam doy na sëkk ak réussir. Li ñuy wax nag daanu dajul suus, waaye wax dëgg Yàlla am ku diglu rapport bi Serigne Cheikhouna doon jàlle fii, nga teewlu ko ak sa nopp, teewloo ko sa xel, jàlle ko ci sa xol, na nga xam ne ñi ko doon liggéey, liggéey nañ ko ci liggéey bu sell, bu tege ci yoon bu rafet, boo xam si ne warteef la ci mbooloo mépp bàyyi ko xel te topp liggéey bi. Ni ko imaam waxee nag, lu am solo la, mooy loo xam si ne boo ko digloo ba pare maanaam day rëy lool ci defin, ci jëfin, ci lépp. Waaye nag buñ delloo ci wàllu koppar, dañuy xam ne mbooloom Serigne Darou Assane mi nga xam si am na ko, bu kenn ko ne joxe woon 1000, maa mën naa ñett te leen fi dajale. Loolu nag du ceegi ne dañuy wax ne mbooloo mi du ñuy jàmbaar, ay jàmbaar lañu, ndax dañuy wax ne fas wa ca course bay daw, làbbali gañ koy làbbali ñàkk daw taxul, waaye bëgg mu teggi natt bi moo tax. Kon nañ ko bàyyi xel baax a baax, xam ne li ci poos yi nañ ko delloo Yàlla ak sëriñ bi. Te li ñu wax fii sànq lépp, ku ko dégg nga xam si ne liñ dimbali ci ay nit, yow nga mën a joxe sa ñàkk te yëgoo ko, liñ taxaw ci ay nit, wala ñu jaale ji leen, wala ñu dimbali leen ci koor gi, wala ñu màggalal ko Sëriñ Darou Assane, nga yëg sa 2000 def ca, te loola bañ koy financé doo yëg ne yow yaa ko defoon, wala ñu bind kaamil bi, loolu lépp te leeral ko fi ba mu leer nañ. Kon loolu jàpp na boo ko kenn ko ne bàyyee xel, wax dëgg fa Yàlla am li ñu bëgg Sëriñ Darou Assane mën nañ ko am. Rawatina activités yi nag, activités yi mooy lu mel ne CIE bi juddu, nga xam si mën naa ñëw indiwaat beneen njariñ, beneen doole ci liggéey bi nga xam si am nañ ko. Nga dégg matériel bi, liggéey bi nga xam si ne matériel bi liggéey na ko, di liggéey bu am am solo. Ki nga xam si ne Yàlla dogal mu bokk ci te suñu borom dogal mu soxla matériel bi, su jaaree ci jëwriñu carte ba mu dëkkee, jëwriñu carte bi woo ko yor matériel bi, ñu mën koo wàññil matériel bi. Loolu tamit ay xéewal yoo xam yu am am solo la, nga xam si boo ko lee woon 10 000 wala 2000, soo déggee dañ koy xaaj ci digg bi, nga fay benn wàll gi, déere bi fay la genn wàll gi. Gis nañu tamit ne mbooloo mi ci seen biir ñi ngi jàppalante ci seen biir, di dolante ay xalaat, am yërmande ci seen biir. Kenn ku ne koo ci gis sa morom romb ko fenn, da nga koy jàppe ne koo bokkal nday bay xam sax da nga koy rusa romb jàll, waaye faaw nga jàdd taxaw saafante ak moom, maslaa ak moom. Te loolu Sëriñ Darou Assane képp moo ko def ci ñun, ba bennoo ko gam, jàppalante ko gam. Loolu nag bu ñu xoolee na dajee bii nii ak ensemble yi am, loolu day tekki na mbooloo mi ñu ngi dox doxin wi gën a mat a gën a rafet. Di ñaan suñu borom aji nangu ji, aji dimbale ji, aji jéggale ji, mu nangu liggéey bi lépp te yéege ko ci liggéey bi gaa yu baax yi. Wax dëgg am suñu xol seet na. Di soññ nag mboolem ci ñu waajal bésu bi ñu waajal, muy journée culturelle ba am dañ koo tudd Sëriñ Darou Assane.
Muy bis boo xam si ne xëy na dañuy wax ne musta am ci histoire Darou Ndiaye, di année bu njëkk ñu war koo taxawal, di tombé tamit centenaire Sëñ Assane, muy 100 at ginnaaw bi Sëñ Assane nekkee ci biir suuf. Ñu war am bis boo xam si ne dañuy woo adduna bépp ba ñu teew, ñu wax leen kan mooy Serigne Darou Assane. Bis boobu nag na ko njaboot gi fonk, waajal ko, bàyyi xel ni ko imaam waxee. Képp kuñ ci woo wala nga dégg benn annonce wala nga dégg benn yëgle bi wala na bis ba nangam war na ci, na kenn ko na am dogu ak pas-pas fas yéene def loola ngir lan bëgg ci bis ba ñu mën ko am. Ndax Sëñ Darou Assane ñun Yàlla moo ñu booleeg moom ci saayir ak ci baatin. Ci baatin nag lu nëbbu la, mënuñ ci dara, waaye ci saayir nag ñun ñoo ko war a jëmmal. Loolu nag ko ñun am na ci waarum war a bay bu yaatu yaatu, commencé ko ci membre bi ñu tudd membre simple doonte amut, jaar ci commission yi, jaar ci bureau yi ba lépp sotti. Ñi ngi jéglu baax a baax ci kàddu gi, xam naa daf ñoo xaw a bett, moo tax niñ ko bëggee jékkuñ ko noonu, waaye Yàlla nañu Yàlla dimbali ci barkab sëriñ bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye. Gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye.